Non, yow da nga jaaxal daal, Cheikh Mbacke.
Man de li ma lay wax lépp de alxuraan la. Te lii nag depuis ay at maa ngi koy wax de. Même wax bi depuis ay at maa ngi koy wax. Nee naa leen li may wax daal, ku ko weddi, ku mu neex yow fu ma su la neexee neel xool maan ku ko weddi ne ko tegal naa la milliard. Ak ni Sénégalais bëggee xaalis rek laa wax, nee ko tegal naa la milliard. Du lay indil benn aaya bu jàngale luy saxal la mu gëm moom. Benn aaya du la ko indil.
C'est que yow amuloo dégg-dégg, déggoo arab.
Ah d'accord, amul problème, waaye li ma la wax nii du dëgg.
Yow soo déggoon arab rek dégg, mais yow dégguloo arab. Yow problème bi nga am mooy déggoo arab.
Waaw d'accord, léegi xam nga man léegi man dégguma arab. Te duma wax loo xam ne ñi dégg arab dinañ ko dindi.
C'est que niveau bi moo suufee, gars yi duñ la sax faale, duñ la sa lijjanti. Parce que yow nit ñi romb loolu, nit ñi di wut xar mu baax. Xanaa xamoo yow tabaski.
Waaw.
Xar mi man ci la suma papa su yéegee ci xaram tabaski bi yomal xiyam su ñuy jéggi siraat, man damay yéeg, suma yaay yéeg. Non, bu reede li dafa sérieux de. Yow amuloo xam-xam, yow xamuloo, waaye kay ma wax la tabaski lan la. Suma papa su rayee xarum tabaski, béjjëni rëy, genn gi mat bu mu gaañu, xam nga neuf sarta xari tabaski yëpp ñëw. Yomal xiyam bu ñuy jéggi siraat noonu, xam nga siraat day yëngatu mel ni jën bu ñu wàccee ci géej gi, ba pare sew ni cunkuruñ, ba pare ñaw ni jaasi. Siraat nii la mel. Yow amoo xam-xam, dama lay jàngal tey. Léegi bu ñu yeggee siraat, xaram tabaski mi ci la suma baay di yéeg ak ñaari jabaram yi. Non, bàyyi ni ngay ree, man xam-xam laa lay wax. Suma papa su yéegee ci kaw xar bi, ñaari jabaram yi, suma yaay ak wujjam bi dañuy yéeg, man maay taaw ma topp ci suma.
Non mais xar mi naka la war a toll? Xanaa train la boobu.
Suma rakk yi yéeg xar mi, xar mi moo ñuy jàllale siraat. Yow nga xaraamal tabaski, yow moom sa siraat dina métti. Yow gaas moo duggee kàkkataar ak beneen moo duggee ba Amérique, yéen ñëpp safara ngeen jëm, parce que amu leen xar ngeen di yéeg. Yéen du ngeen yéeg ci xar. Te lii ma la wax ni téere yi bind neen ko, ñun ñëpp lii leen gëm, ci lii leen ne.
Mais xam nga waaye léegi moom su fekkee ne xar yu bari, bu fekkee at bu jot bu rendi xar, nu muy tànnee xar yi? Wala day ñëw di tànn ban la war a war, naka lay demee? Tontul, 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 tontul.
Non, uyul kii na ma yow rek xajoo ci xar kii moom dama koy bloqué. Kii bu bon la, bloqué leen ma ko yéen.
Wax dëgg de.
Mu ne ma Ahmed Cissé, yow rek xajoo ci xar bi.
Xar, wax dëgg de.
Non.
Léegi xar bi man kay li ma ci jaaxal loolu, xanaa xar bi moom ab train lay doon wala lan lay doon?
Non, dégg-dégg la laaj. Yow amoo xam-xam pour dégg ko. Li dégg-dégg la laaj. Xar mi action la, da nga koy dégg. Mais yow bu ko imaginer comme xar mii nii nii, non. Xar mi bu yëg yomal xiyam, yool bi Yàlla nangu da koy formaté mu doon beneen façon gu xar. C'est ça, nii lay demee. Parce que yow réer réer moo la jàpp. Yow da nga jàpp mbiri àdduna mel ni àllaaxira noonu lay demee. Àdduna ak àllaaxira du ñu benn de.
Non, xam nga.
Karaw yi tamit xam nga day màgg, yool bi day màgg. Xar mi balaa nga yegg yomal xiyam mën na yegg, xar mi day ëpp àdduna. Nga jàpp ci yow, c'est que yow da nga réer, yow amoo xam-xam, loolay sa problème.
Non, xam nga affaire bi lan moo ci xoromu? Xam nga keroog da nga fay wax benn genre scénario ci affaire u àllaaxira bi damuy demee.
Eh yow mi naan ma xar mi xanaa gaal la, génnal ci li nga nekk. Bu leen ma fontoo, ñun lii leen gëm, ci lii leen ne. Duñ ci nekk ba màgg Cheikh Mbacke ñëw di def suñ mbir yi moom fu mu nekk maa ngi nettali mu mel ni dama naan léeboon luppeen.
Waaye loolu lu mu doon leneen, lu mu doon leneen.
Lu mu doon leneen, lu mu doon leneen, lu mooy suñ gëm-gëm. Xarum tabaski pour lan la? Ay xam nga.
Non, xam nga affaire bi léeboon luppoon la. Parce que problème booy xam nga tabaski, Cheikh Ahmed, dama lay wax benn détail bu sew bu am solo. Gis nga diine doo ci fekk mukk Yàlla di digle loo xam ne day am ñu mën am ñu mënul te mu nekk force amul. Gis nga tabaski ñenn ñi niñ ciy sonnee, nga gis ñoo xam ne seeni jabar danañ ci tas. Loolu du njàngaleem Yàlla. Xam nga nit ñi dañ leen a waxul li Yàlla di jàngale ñoom seen bopp. Parce que soo demee ci alxuraan dafa am benn jëf ju nekk ci acc, muy li ñuy wax xëdd yu Yàlla moo ngi ko jàngale ci aaya boobu ma doon wax sànq, mu nekk surat 2 aaya 196, muy surat 2 verse 196.
C'est que man dama commencé gis ci yow iñaan, maanaam danga ñu iñaanee marine tabaski lakk. Yow ko iñaan nga. C'est que man li may ànd ak yow, xaw ma ne yow ko soxor nga. Yow da nga iñaan, danga ñu iñaanee marine saaf lakk, waaye su kàttanu Yàlla, xaw ma yaa buuri Maroc bi lu ngeen séq ba mu annulé tabaski, waaye fii ci Sénégal, yow Cheikh Mbacke, mu lay neex dañuy tabaski, mu lay naqari dañuy tabaski. Yow ko soxor nga. Marine saaf bi ñuy xañ, dañuy marine, dañuy saaf.
Non, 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 mais xam nga li am solo sax mooy foofu ah.
Ba pare woori gàttangal, woori gàttangal, yow xamoo ko, mooy da ngay woor ci suba gi.
Ndax xam naa.
Poids bi nga war a dogee or bu gàtt googu moo ëpp 70,000 at.
Respect respect kay.
C'est que amuloo xam-xam, loolu mooy sa problème.
Non, non, xam nga affaire bi ni mu demee. Ça veut dire que lii ci moom dafa xoromu. Xam nga li ngay wax nag, lii dafa mel ni ay léeb. En réalité ay léeb la. Ñun ay léeb lañ ñu jàngaloon, ñu jàppee ko diine. Xam nga Cheikh Ahmed, Yàlla kenn du moom. Dafa am lu mu jàngale ci acc loo xam ne hëdd yu lañ koy wax. Gis nga hëdd yu booba, soo demee ci Alxuraan, Yàlla lim jàngale ci aj mooy nit ki su demee aji, hëdd yu booba dafa am barab boo xam ne fa lañ koy rendee. Te soo ko rendee, yow ci hëdd yu boobu ngay lekk ci aj gi ba noppi di ci jox ñi nga xam ne amuñu. Ñi nga xam ne amuñu, Yàlla maanaam ngir rek sax bëgg ñu garder seen dignité, mu ne leen nañu woor 3 fan ci aj gi, suñu ñibbee fa ñu dëkk ñu woor 7 fan, ñuy 10 fan yu mat sëkk. Hëdd yu booba nag moom la ñu génnee ci aj, tasaare ko, nit ñi di ko tuddee tabaski. Waaye loolu du njàngalem Yàlla, benn pratique la boo xam ne ki aji la war, ñoom ñu jël ko nag tasaare ko, nit ñi jàpp ne loolu diine la. Foofu la problème bi nekk. Soo demee ci par exemple loolu, nit ki na dem ci wàllu aj la ci Yàlla di wax ci suratu hajj ji, di commencé aaya 26 ba aaya 38. Xam nga yaa ngi fàttaliku ba léegi sax da nga koy gis, maanaam gars yi suñ demee ci comme tabaski, suñuy julli tabaski, imaam yi di wax naan lan yanaala Allaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Di wax naan Yàlla, ñoom niñ koy waxee ñoom, Yàlla soxlawut ndawal li, Yàlla soxlawut deret ji, Yàlla li mu soxla rek mooy ragal Yàlla goo xam ne day bàyyikoo ci ñun. Xam nga noonu lañ koy waxee, te loolu ci aj la jëm. Te ñoom suñuy julli tabaski, fañ taxaw fa imaam bi taxaw, imaam bi fa lay xutbaa di ko fa dugal. Affaire yi noonu la demee. Ça veut dire que ñun ay léeboon ak luppeen lañ ñu jàngaloon. Léeboon ak luppeen yooyu nag mooy li nga xam ne moo fi ne.
Man moom xam
Mais Yàlla tegal kenn, Yàlla tegul kenn coono boobu.
Man xam naa ne sa yomal xiyam dina métti yow.
Non, day yomb.
Yow benn amoo link, ñaar amoo xarum tabaski. Xanaa bi ngay nekk Xar ya nga reyoon, Yàlla nangu loolu.
Amoo link. Loolu mooy amul link. Sa loolu ça veut dire que aw ma link, aw ma waruwaay.
Waaw, yow moom yomal xiyam, xoolal gi nga ma la rombee nag ci nga xam ne maa baadoo la. Nga ne ma saayee, ma ne la lu li maa la xamal ne woo gi wérul. Yow yomal xiyam wérul, romb la dem. Man du ma fa taxaw sax man.
Waaw, loolu mooy aw ma link, aw ma waruwaay.
Yow amoo link, amoo waruwaay, war a jëm yomal xiyam man.
Léegi nag problème bi nag, xam nga fan la neexee nag. Pour wan la rek affaire bi naka lay demee. Fi mu toll nii suñ demee yow man xiyaam, yow est-ce que yow xam nga ñaata link nga am balaa ngaa yegg ci Yàlla? Ñaata link nga am?
Waaw, man suma link dama ko xam ni.
Ñaata link? Yow sa Link yi mënoo koo lim de, link yi nga am mënoo koo lim.
Bañ a lim. Man Cheikh Omar Touré, Baye Niass, Cheikhou Tidiane, yonent Yàlla Muhammad, ñi ñooy suma link.
Non, mais diggante Baye Niass am na ñeneen ñu ci dox.
Waaw, ñeneen ñooñu ñëpp xam naa leen. Léegi nag dafa am link bu ndaw ak link bu mag, link zahir ak baatin. Zahir bi mooy Baye Niass, Maalaaj Abdoulaye, Ibrahim Kellel, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikh Mamadou Hafiz, Cheikhu Tidiane, yonent bi. Waxuma link boobu, man link baatin direct bi.
Direct. Direct bi.
Man Cheikh Omar, Baye Niass, Cheikhu Tidiane, yonent bi. Àgg naa.
Léegi nag ñun suñ bos a gën a gaaw.
Da ngeen amul link ba muy gaaw.
Non, am nañ suñ bos a gën a gaaw.
Seen link lan la yéen?
Ñun Yàlla.
Bu ma reeloo waay.
Xaaral ma ñëw.
Ñëwal.
Soo demee ci Alquran, surat 39 verset 27 wala 29, 29. Yàlla day wax ne daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masala alhamdulillahi bal aktharuhum laa ya'lamuun. Yàlla day wax ne dafa tëral ab misaal ci góor goo xam ne dafa am ay maanaam dafa am ay dëxalante ñoo xam ne dafa am lu mu séq ak ñoom ñu bari te wuute, ak góor goo xam ne kenn rek la séqal. Xam nga yow ay link nga am. Yow link yooyu fi mu toll nii balaa ñuy wërante ba gisante rek problème la.
Non, kii mooy kii, kaa mooy kaa. Xam nga, c'est que loolu sa problème, yow amuloo baatin. Yow amuloo baatin, loolu sa problème. Gis suñ demee nii ba fekk, xam nga yonent bi mooy mujj yeewu yowmal qiyaam. Nit ñëpp tiit, moom xel mi day dal.
Ah, kon dafa biddanti. Kon yonent bi day biddanti yomal xiyaam.
C'est que yow yaa comprendre, déggoo waxin la. Maanaam li ma bëgg a wax mooy xel mi moo dal te ñeneen ñi seen xel dawul dalul. Bul jaawale ki teel a eewu ak ki eewut heure.
Na wax.
Non, yow amoo dégg-dégg, lii laa lay wax, amoo xam-xam. Léegi yonent bi Moo tiit teel a yeewu.
Dafa biddanti.
Moom xelam dal, mu tëdd di nelaw.
Dégg. Non, mooy loolu, mooy dafa biddanti rek nga bëgg a wax.
Déedéet, yeewu 3 heures bi danti woo.
Ay yow, 3 heures ba heure, 3 heures ba heure.
3 heures ci guddi bi danti woo.
Non, mais heure boobu du heure yeewu.
Nit ñi ñoo tiit yeewu, ñu dem fekk ko, yaa Rasulullah, mu yeewu. Bi ñu yeewoo, Muhammad Busiri mooy ñëw tagg ko, wéy ko. Moom la ñuy jox liwaawul xamdi. Léegi nag su yeewoo ni ñu tagg ko na ko yaa Rasulullahi, sonn leen, dimbale ñu ci Yàlla, xamuñ fu ñu jëm ak nu ñuy def. Boobu Yàlla nag ak armée bi ñu ngi taxaw, yonentu rek la doon xaar, sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, Yàlla mooy xaar yonent bi.
Waaw, moom rek lay xaar ndax moom lay déglu di.
Yàlla mooy xaar yonent bi.
Yàllaay xaar yonentu bi, yonentu yeewu ci nelaw ak rafetaayam bi jàkkaarloo Yàlla. Wa abyadu yusasal ghamaamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili, sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah. Maanaam yow fi mu toll li nga expliqué nii li ci nekk ci ay penalty yi kenn xamul nu mu
Léegi nit ñi tiit. Rasulillahi xel maa nga dal, mu nga composé njàmbaar rafet, jàkkaarloog Yàlla na ko ummati ummati, suma xeet bi, suma xeet bi. Yàlla ne malaayka yi gaaw leen rek leen ko xeetam. Ñu réglé xeet bi. Rasulillahi Yàlla laaj ko pare nga?
Ci Ahmed yow.
Mu ne ko des na, am na kuñ ma tuddee woon. Ñu wëri képp ku tudd yonent bi.
Est-ce que xam nga nettali yi ñu ko nettali suñ dellu si waatoon dégg la danañ ko firi lépp, dinañ ko dindi.
Basiru, Nasiru, Hamidu, ñëpp ñu dajale leen. Gis nga bu ñu leen dajalee ba pare, ñu ne ñañ tuddee woon yonent bi bi si ngénte gi am na ko fa ñëwoon, kooku tam dañ koy baalaale. Léegi mu des nag ñoo xam ne dañoo takkoon rajo daayra ci seen koñ, ñuy dégg Alxuraan beeg tagg yi, ñooñu tam dañ leen di baal.
Donte doon nañ kaas ne gars yi dañoo mën a tànqalaate rek.
Waaw, la fait que ñu dégg ko rek dañ leen di baal. Yow déggoo dee. Léegi gis nga ñii nag buñ paree ba pare, yonent bi ne Yàlla pare na. Yàlla da koy jël yóbbu ba pare.
Nga ne yonent bi moo naan Yàlla pare na.
Waa, daf ko naan xam léegi doyal na.
I
Yàlla na ko waxal li nga bëgg rek. Mu ne ko non, non, doyal na. Yàlla na ko garaaw. Mu ne malayka yi escorté leen leen ñu dem ba pare. Su ko defee dafay dem buntu yomal qiyaam, mu fekk fa Rida kay garde àjjana. Rida la tudd, malayka bu rafet la. Léegi Rida, yonentu daf ko naan dama bëgg nga ubbil ma àjjana. Mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko Muhammad rek. Àjjana ne kàcceet ubbeeku. Léegi turu yonentu Yàlla Muhammad mooy caabi àjjana, te yonentu xamu ko, malayka bi xamu ko.
Déedéet kay.
Malayka Rida na ko wa bika umirtu ala aftaha li ahadin qablak. Yow daal la ma Yàlla digloon bu mu ubbi ke. Léegi nag mu am benn ngëneel boo xam ne yow xamoo ko, mooy ñi daan julli ci yonent bi 1000 fois, katafi katafi ala babil janna, seen mbagg yi ñooy jonjonte ak yonent bi, ñu def ligne bu gudd. Laa ilaha illallah.
Mbacke Sakho, yaa ngi tardé, lii yëpp doo ko am yow. Léegi nag mbagg yi bu ñu laalantee, ñi doon def salaatu ala nabi 1000, noonu la ñuy jaaree dugg àjjana ba Yàlla tëj ba fermé, mu door a dellu ginnaaw nag moom Yàlla rek la. Yéen seen cas, yéen ñi nga xam ne amu leen woon link, amu leen waruwaay, yéen ñi gëmutoon Yàlla, doon weddi ay sëñ Touba, ay Baye Niass, ay yéen ñëpp Yàlla boole leen di leen rek la. Te lii ma wax ni alquran la.
Mukk, lii kay xajul sax ci alxuraan.
Non, xoolal, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Fatarda gi laa tafsir ni fatarda ba nga doyal. Alquran la de, c'est que yow yaa déggul arab, déggul alquran, problème boobu nga am. Mais wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, fatarda googu ba nga doyal. Yonent bi du doyal, fekk am na kuñ ko tuddee dem na safara, dafa gore parce que personnalité am xam nañ ko. C'est que yow lii mooy sa problème, déggoo arab. Léegi
Dégg nga waa ji, xool, wuy ma, waa ji nee na yonent bi ñaata mbagg la yor?
Non, mbagg yi ñooy dendoo quoi, maanaam sa mbagg ak mbaggam. Fu mu nekk yow boo julli woon, jullee woon ci yonantu, yowmal qiyaam yonantu du la jiitu, doo ko jiitu, da ngeen di sës mbagg, maanaam benn, maanaam première ligne àjjana. Loolu laa bëgg a wax. Léegi kenn ki bind, kenn ki bind, kenn ki bind, kenn ki bind, mais ñaari
sàppe su njëkk si daal, sàppe su njëkk si daal.
Sàppe su njëkk ji, boo defee salaatu ala nabi 1000 fois rek dugg nga ci sàppe su njëkk.
Déedéet kay.